Bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xassayid TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee. Tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.
Alhamdulillahi ala kulli xaal, xamdan tayyiban mubarakan, wassalaatu wassalaam ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana wasilatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an Ali baytihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bi taqwallahi al-azim was-sam'i wa ta'a, kama amara Allahu azza wa jalla fi al-Qur'an al-karim: ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Ayyuhal mu'minun, i'lamu anna Allaha ta'ala amara bil wafa'i bil uqudi bi jami'i anwa'iha. Ya ayyuhal ladhina amanu ufu bil ahdi. Wa qala aydan: wa inna ighlad al-uqud akkaduha aqd an-nikah wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wa min muwajibat wafa'i al-uqud an-nikah ada'u al-huquq bayna zawjayn, wa lahunna mithlu alladhina alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja, wallahu azizun hakim. Al-hadith fa an Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qala: idha da'a rajulu imra'atahu ila firash falam ta'ta fa'ata adban alayha al-malaikatu hatta tasbiha. Wa an Abi Hurayra aydan anna sallallahu alayhi wa sallam qala: la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjaha shahid illa bi idnihi, wala ta'zan fi baytihi illa bi idnihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu boroom, cant goo xam ne fépp la koy sant, ci bépp jamono ak bépp barab, ci tartar ak ci neex-neex. Mooy bu ñu amee mbindeef mu ñu indi ci àdduna, muy am gone, am tudd, dañuy sant Yàlla daal di locc. Waaye it bu la leen ñëwee muy musibal mawt, lu ñuy defee? Dañuy sant Yàlla te delluwaat ci moom, ndax mooy borom kàttan. Ñaari yëpp, muy dund ak dee, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo koy indi, moo yolum ndax moo bind lu ko neex. Suñu borom nag subhaanahu wa taala moo ñu bind ci Aadama ak Xawaa, moom mooy aji bind lépp nag. Waaye Aadama bi ñu ko bindee, gannaaw bi ñu ko bindee ci suuf, ci ban ak suuf nag, ci nag lañuy bindee nag, génnee nag ci ndigal Aadama, ñu jaar ci Xawaa. Ci ndigal Aadama la ñuy bindee, ñu daal ñu jaar ci Xawaa. Ñu ngi julli ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem mbindeef. Moom Seydina salaam mooy sunu kilifa, mooy sunu sang, mooy sunu royukaay. Maanaam koo xam ne dañ koy roy, day fekk kookee mu roy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mooy sallallahu alayhi wa sallam, fi mu teg tànkam, kookee foofa lay teg tànkam. Su ko defee lam ñuy digal mu mën ñoo jariñ, waaye leneen lu dul loolu nag, bu boobaa du ñu amaan njariñ. Ndax moom it ku nekk daa mel ni rek photocopie mu nga xam ne original lu ndigal li mooy kii digal, mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci lépp lay bàyyi ko. Beneen photocopie bu ñuróol ak moom nag ci ay ndigal bàyyiwul ak moom, loolu nag da nga xam ne kon am na lu mu ci bàyyi, nga moytu ko bu baax a baax a baax. Ñu xam ne Seydina sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy ràmm ñëpp ëllëg, mooy yor ashafaatul kubra. Ñu ngi ñaan mu dolli ngërëm waa këram ak ay saxaabaam, mooy ay àndandoom, ak képp koo xam ne da ngaa topp yoon wii ma doon wax, muy Yoonu sunna ba bisu penc. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, dinañ ko dénk, ñu boole ko dénkante. Aay bii ma tàmbalee nag muy bopp sooratu Nisaa, moom bëri na luñ koy xutba ci ab sëy, mooy yillay sunu waxtaanu tey jëm ci wàllu sëy, mooy al uquuq bayna zawjayni, wareef yi war diggante ñaari way dencante. Ñu xam la ne aay bi sunu Borom taala daf cee wax ne daf koo tàmbalee ci ragal Yàlla, waaye jeexalee ko ci ragal Yàlla. Nga xam ne aay bi ci ragal Yàlla tam, yaa ayyuhan naas taqu rabbakum, ee yéen nit ñi, kon bàyyiwul kenn, taqu rabbakum, na ngeen ragal seen boroom. Waaye bi aaya jeexee, bi jeexee it dafa wax ne nag wattaqullaaha allaziina tasaa'aluuna bihi, na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne dana leen laaj ci boppam nag, dana leen laaj seen mbokk. Ndeke mbokkoo gi ci mbokkoo balaa muy am da ngay xam ne kon sëy day am, ndax la balaa mbokkoo am, bu ne diw mbokkum diw la, mi nga amee ci geño wala mu amee ci meen. Kon mbokkoo, sunu mbokkoo ñun ñëpp mi ngi tàmbalee ci Aadama, ci lay tàmbalee. Maa nag diine mooy daal di teqale ci pas-pas, ndax ci biir mbokkoo googu ndax am nañu topp la seen borom waxoon. Su boobaa nag da ngeen bokk pas-pas muy al islamiya, ndax mbokkoo da ci ba egg ci biir mooy donu, kon donn, kon mbokk ki lay donnu dëgg-dëgg di ab jullit. Ndax xam nga ne bu jullit yëpp jeexoon sax ba ñaari jullit def si, genn jullit gi mooy doon morom mi, maanaam ab jullit bu mu ci mën a doon. Waaw, buñ ne woon barab sax loolu moom loolu feeñ na ci. Ala kulli xaal, li gën a itteel mooy waxtaanee mbirum sëy. Mbokk yi, sëy ci lislaam nag mooy góor ak jigéen, leneen lu dul loolu nag du ab sëy. Sëy ci lislaam mooy góor ak jigéen ñu dencante. Am na yeneen sëy yoo xam ne génn mooy jullit mën naa denc ku dul ab jullit, muy kitaabiyaat lay doon, waaye nag du doon koo xam ne mooy koo xam ne dafa bokk ci beneen diine bu dul diine islam, muy juif wala mu doon chrétien, ab jullit mën na koo denc, bu jullit bu góor. Waaye jullit bu jigéen nag, mbokk yi, loolu mise en garde la, kenn mënta dem ci keneen ku dul ab jullit. Maanaam jullit bu jigéen keneen ku dul jullit mën koo denc, ak wet lay woo xam ne mën na la ko indi rek, na xam ne loolu njuumte ku ko def yaa ngi ci loo xam ne lislaam nangu ko fenn fenn, alquran nangu ko. Zawjaha mooy mu wàcc ci seen digg nag ñoom ay góor ak jigéen ngir ñuy dencante. Dencante googu nag ci Aadama ak Awa ci lañ feesee suuf ci suuf si nii ñu ko feesee ba ci jóge ci Nuux ba ñu egsee fii sinam sallallahu alayhi wa sallam. Denc nag sunnatul muakkada la, mooy sunnat anbiyaa la. Alquran waxut ne julli daa war a denc faaw, déedéet. Ñi ki war a denc bu dekk ne mooy sunna su boo xam ne dañ koy ànd ak àndale ak sunna boo xam ne day ànd ak xemmemteef, ñu xemmem ko lool. Mooy waa ji nga xam ne moom am na wërsëg te mën a denc, kooku dañ koy denc lool. Maanaam wax ne kon war a denc sax mën naa tax nit ki du tax muy denc. Jullit boo xam ne war ngaa denc te mënoo denc, islam dafa wax ne la na nga woor. Waaye mën a denc gi moom lu islam digle, ndax dafa wax ne na ngeen di dencante am njaboot gu bëri, ndax damay puukaroo sama xeet yomal xiyaam. Kon day mel ni kon moom xirtal nañu lool ci denc ay soxna. Waaye am na waa joo xam ne nag kenn du ko may soxna, waa joo xam ne ñu ne kàccoor la, kàccoor kenn du ko may, kenn du ko may soxna. Waaye ji nga waa ji may soxna, moo tax ki nga may soxna da ngaa war a xool ba xam kan la. Kàccoor kenn du ko may, kenn du ko may soxna. Loolu mooy yi nga xam ne mën nañ koo indi ci tolluwaay bi ñu toll. Li war nag diggante góor ak jigéen buy tax sëy fasu mooy day am almahar, mooy ak can. Waaye nag can nag day ànd ak ñaari ñoo ci gën a am ëpp doole, mooy can ak ndigalal kilifa. Mbokk yi, can ak ndigalal kilifa mooy tax ab sëy ñu mën koo nangu. Maanaam kilifa gi mi nga xam ne mooy kilifa gi kilif ku jigéen, ñu leeral ne fiq dafa wax ne bu fekkee jànq la nga xam ne moom amul décision ci moom, des na ko laaj. Xam nga lisaal dala wax ne bu fekkee daa noppi rek, noppi gi mu noppi te am na kersa mën a wax, dañuy jàpp rek ak nangu la. Waaye def nañ càmbar ci ne mënees naa seet laaj mu laaj keneen wala leneen bàjj na wala nangam, loolu def ci am. Waaye ala kulli haal fiq na mooy sunna la ci nit ki sañ na moom mi nga xam ne moo yilif doomam ne ko ma yëpp fi tee mu ne ko may naa la diw, maanaam may naa la diw, nga xam ne can geeg lépp moom moo koy def, mooy kenn mu féete ci kenn bàyyi bi nga xam ne mooy maye. Kon bu dee maye ngay wax ne boo ne ci Israël al bay wama saaqal al bay la, mooy maanaam Jaay wala ñoog moom, nga xam ne bu dee may dañuy wax ne buñ dee may naa naan jaay naa la, jënd naa, ñaan naa la, may naa la, waaye ci teewaayu ak can. Seede yi moom dañ ko cee sopp lool. Waaw, seede yi, waaye ñaar lii mooy yi nga xam ne ponk yoo xam ne bu can amul moom sëy moom mën nañu wax ne sëy amu fa. Moo tax can googu nag la Alxuraan wax ni sax bu yenn góor jël genn canub jigéen ci lu dul ak sagoom, ci lu dul mu may la ko. Kon ci lu dul mu may la ko, jigéen mën naa may ñu may ko mu may ak canam, waaye genn góor sañut loolu. Kon pas-pas bi gën a wér ci diine mooy bi ñu war a gën a jàpp dëgg mooy pas-pasu sëy, ndax pas-pasu sëy ci li ñuy tabaxee àdduna. Nga xam ne bi nga joxe sa kàddu rek mooy joxe nga sa kàddu, wax nga ne mbëggeel am na, jox nga sa kàddu, su boobaa nag kon war ngaa fonk kàddu googu. Kàddu googu nga bañ koo wëlbati, bañ a ne wax ne moo sax moo tax hadiis wax ne li mu suñu borom li mu gën a bëgg, li mu xam ne daganal te mu bañ ko mooy ak passé. Moo ne moo tax mu ne di bu ngeen di jël na ngeen di jël ci njëkk, waaye na ngeen fase. Waaye nag fase nag yoon la woo xam ne dafay dàq lépp loo xam ne day indi bindi violence ci ab sëy. Maanaam sëy bu eggee ba bakkan na cee tuuru, mooy li ma dégg ñaa nga xam ne dégg naa ko ci góor, dégg ko ci jigéen. Fan yee rek am na jigéen joo xam ne moo borom këram la yoo xam moo ànd ak moom taal ko ci biir néeg bi, ñoom ñaar ñu faatandoo. Am na beneen boo xam ne benn jigéen moo taal borom këram. Kon boo xoolee ñaari wet yëpp bu amee problème sëy dafa yaatu lool léegi ci maanaam ci ñaari wet yëpp la amee. Waaw, nga xam ne daaw maa ngi koy wax fii rek lu toll ci presque 345 divorce mooy officiel li nga par jour mooy am Sénégal. Loolu moom boo demee di nga ko gis, soo demee cour et tribunaux danañ la wax lu mel noonu. Xam nga kon loolu alerte la ci ñu xool ne kon sëy yi dëgër gi mu war a dëgër mooy pas-pas bi nga wax, nga xam ne daanaka da ngaa waat sa borom, ndax da ngaa war a gëm Yàlla ci sëy bi, yow ku góor ki ak ku jigéen ki yéen ci njëkk. Nga xam ne bëri na bu ñuy fas ab sëy, ñaar ñi war a toog ñu war leen dénk, duñ ñëw teew, dañ leen koy yóbbante, bànneex ba rek ci la ñuy nekk, fekk na nag ñoom fàtt nañ sëy bi. Loolu tamit nekk loo xam ne jaadoon. Kon mooy pa wa axadna minkum miisaaqan ghaliiza, dëgg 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 suñu borom nee na pas-pasu sëy pas-pas bu rëy la, bu leen xotti woon ma. Moo tax suñu borom mi ngi mere Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ñu saa tam nee na mi ngi mere jigéen joo xam ne day ñaan baat. Waaw, li gën a sew sëy nag mooy am na ay waajibaat yoo xam ne ci diggante góor ak jigéen la, góor gi la war, waaye yooyu nag ci boppam su waree góor gi ci boppam ne jigéen ñi nag daa war a delloo njëkk. Ñu ngi ciy ñëw muy walahunna misla lazi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijal alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Wax na ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga cër boo xam ne danga ko am. Li borom benn xam-xam di wax ne Alioune Sall nee na sëy bi daa am ab cër, ku góor ki am cër, ku jigéen ki am cër, waaye sëy bi ci boppam nag daa am cër. Maanaam sëy bi ci boppam daa am wàll goo xam ne mooy base bi. Loolu soo ko laalee rek mooy daalee sëy bi. Lu war nag góor ci ab sëy mooy ni mag ñi waxee mooy wana kisu, mooy wat u nafa wa kas wa kiswa wa sukuna, mooy def mooy jonjoo, mooy booloo dafa war, mooy nafaxa mooy mu dundal ko, mu jox sol ko ay sër, ak sukuna mu dëkkal ko. Nañ cee taxaw benn par benn rek ci yaatal. Mooy wat u mooy jaxasoo, góor gi war naa am wér. Su góor gi wéree nag ba mën a jaxasoo ak moom nag, su boobaa amute. Waaye su fekkee nag daa am feebar boo xam ne wóor nañ ne kii wér, su boobaa bu dee ci sariya alxukama dañ koy tas. Waaye su fekkee ne nag góor gi daf koo dab, danañ ko may mu faju ji, loolu sariya wax, mu faju ji nag. Su faju ji nag ba noppi nag, su boobaa moom mën naa. Bu fekkee ne jigéen ji mënut a xaar nag, faju gi yàgg na te mënut a xaar délai, xam nga ne wax nañ ni jigéen moom ba si naa Omar laajee dafa wax ne 6 weer la mën a toog, mënatul a xaar. Su boobaa su ko neexee moom jigéen ji mooy laaj baat, ndax moom lañ maye woon. Su boobaa bu laajee baat, bu ñu demee ci sariya, loolu daf koy tas, ndax mooy ponk bi njëkk ci ab sëy, mooy alwatu, mooy jonjoo. Beneen bi toom mooy annafaqa, mooy dundal. Dundal nag dañ koy xayma ci maanaam réew mi nañ ñaata la ñuy dundee. Bu doon ceebu jën nga xam ne ñaata la toll ci xaalis, ñu ne nangam ji ku ko am war nga ko jox sa soxna. Loolu soo ko joxee, loolu mooy dépense journalière. Ku ko amul, loolu tamit mën na nekk motif boo xam ne mën nañ wax ne motif boobu mën naa yàq ab sëy. Beneen bi mooy action, mooy mu solo ko ay sër. Bu ñu xoolee, ñu xool njëriñ yi gën a oyof, masalan muy nekk Lagos, ñu ne ko natt ci Lagos de, jigéen ji de sole nangam ci ay yére Lagos, war na ko mën a jaamoo Yàlla. Loolu mooy am solo. Loolu mooy loolu da koy jigéen ji daf koy am. Waxuñ nag mu am ci lu bëri. Foofu tamit mooy gis nga jigéen moom dafa ay pexe daf ciy feeñ.
Su ko neexoon sax mu ne sax ah man de kii lii samay morom am ci ay yére aw ma ko, damaa bëgg gaañi laa wala gesneer. Ah tu boobaa ne boobaa nag su kalaamee ñu wax ko ne ko yamal fi nga war a yem, moom mu ne man mii kat su ma utul li sama morom mi am ah nangam nangam taxaw ci ab baatam. Su boobaa tamit moom danañ koo gaa ci sëy bi, waaye am na fu mu egg, bu eggee ci yoon tamit dañ wax loolu mën naa di du tas yàq ab sëy. Ak sukkanaa mooy dund mooy moo tam mooy mu dëkkal ko, mooy barab bu muy dëkk, mooy kër wala fu mu luwee. Waaw, mooy amaa moo ko bañ ko moom. Waaye foofu tamit gis nga lu ci am mooy ku jigéen ki bu fekkente ne borom këram amul fu mu ko dëkkal, maanaam sax mu dëkkoo kër yaayam wala kër wala faneen, mu xam ne moom mënu faa nekk, te ku góor ki amul fu mu ko dëkkal, bu ko waxee demal seen kër toog fa wala faneen nangu faa toog, kon moom toogul taxawul. Ah su boobaa tamit su boobee dafa laaj boobu am loolu motif sëy la. Yii yëpp day wane ne lii ñu ñëw ci kanam moo lay wax ne ab sëy si gàttal ab sëy dafa laaj maanaam juboo, dafa laaj waxtaan, dafa laaj ma wadda. Ma wax nag ne nag ñu bëri dañ rawee gone yi li ñu jàpp ne sëy ma wadda rek la, mooy mbëggeel, dañ koy wax sax di ko way, njuumte la. Boo doon jël ab sëy maa ngi xam ne ko mooy presque mu nga wax ab li ci mbëggeel li mu ci am presque maanaam mu nga wax boo ko xaajee ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, moom benn xaaj maanaam 25% lay ci am. Ndax loola saxut, ndax loolu kese yorul ab sëy. Yii ma la wax yëpp fi mu ne nii dugg maanaam dugalu ci mbëggeel. Mbëggeel bi nekkul loo xam ne waaye nag mawaddatan wa rahma, yërmande googu nag mooy yi nga xam ne ñaari ñi ñoo ko bokk ci ab sëy. Li ñu bokk ci sëy almaaruf mooy dimbalante. Góor ak jigéen ponk yi may wax mooy ab sëy dañoo war a dimbalante. Beneen bi mooy dañoo war a déggoo, mooy di waxtaan. Beneen mooy li ñu bokk mooy war nañ mën a donnante. Fii ñu taxaw fi mooy moo tax am nañu ko waaye yooyu jël keneen koo bokkul ak diine danger da cee am, ndax lu ci gën a bëri doom dafay jege waajur, te su gën a bëri day topp ndeyam ci diine jëmu nekk. Kon seet koo amal diine moo gën a wóor. Mooy al irs. Beneen bi mooy al xifzul isra, mooy mu dencul ko ay mbóotam. Jigéen dafa war a denc ay mbóoti borom këram. Jigéen dafa war a ko ay ayib, ñu denc la ay ayib ñoom ñaar. Buñ demee ba sëy bi am ay jafe-jafe it, ku nekk war ngaa mën a maanu. Wax Alxuraan dafa xam ne bu leen yàq derub jigéen. Waaw, kon da ngeen war a maanu, mooy mu tas, mooy tas ci njëkk. Beneen bi mooy asabru, mooy ñuy muñalante. Gis nga kon mooy li ma sànq muñalante mooy ñeent yi ma waxoon muy ponk sëy, moom yooyu yëpp mënta mataloo, maanaam kenn ku ko matalee amut, yombut. Ndax loo bëri la bëri la soxna si mën na laa laaj loo xam ne yow matale woo ko. Ndeke kon matale gi kon mooy waxtaanee sëy bi ba mu dëgër, mooy li nga xam ne mooy li jaadu. Mooy alaf nag mooy jéggale, mooy jéggalante. Gën ngaa bëri ko góor ngeen ko sax muy jéggale. Waaw, day wax ne jigéen dañ ko bind ci faar wu dëng, yéen saasam loolu la wax, nee na jubanti ko daa yomb. Waaye fi ñu toll nii tey ma dugg ci buntu boobu mooy féministes yi ñoom dañoo jàpp ne góor ak jigéen ñoo yem. Alxuraan nag moo ne ar-rijaal qawwaamuuna ala nisaa, góor moo ëpp doole ci lépp, ci financement ak xel ak lépp. Bu dee jigéen doonoon jiite kon day doon imaam, bu doon doonoon jiite kon day doon ab yonent. Kon dañ ko war a jiital, dañ ko war a jiitu mu topp ci ginnaaw góor di ko laaj ndigal. Addis ba nee na li ma wax sànq mooy ñun saa sam nee na bépp jigéen boo xam ne borom këram da ko ittewoo mu lànk, nee na malaaka yi dañ koy mbóolu ba set. Beneen bi dafa wax ne sax dem na ba ci ne jigéen de su bëggoon a woor woor bu nekkul wooru koor muy weeru gàttañlu, daa war a laaj borom këram ndigal. Xoolal loolu, te loolu ak jaamu Yàlla la. Maanaam ku góor ki da ko ilif moomu ko de, waaye da ko ilif nag mutlaqan nag. Loolu moo ci gën a yéeme. Kon jigéen liberté yi nga xam ne mooy laaj lépp, jigéen am na ay droit, waaye balaa muy am maanaam ay droit dafa am ay devoir yi ñoo ko jiitu. Maanaam devoir yi jigéen moo jiitu. Benn bi mooy ñu wax ci buntu boobu mooy wàllu liggéeyu jigéen. Mbokk yi, liggéeyu jigéen moo tas sunu société islamique bi. Waaw, liggéeyu jigéen léegi sax bu ñuy tas, bu ñuy fas ab sëy dañuy wax ne day liggéey. Waaw, bu liggéeywul nangam nangam, maanaam nga xam ne yow jigéen ji maanaam dafa war a liggéey par force. Loolu nag islam indiwu ko. Mën naa nag jamono yegg na foo xam ne foqati nañ suñ loxo tubaab yi nga xam seen jigéen ñi ngi liggéey, ñu ku ne xam ne fu mu leen yóbbu. Mooy gën a jox jigéen doole, mu am émancipation de la femme, la liberté de la femme. Day mel ne dañ koo noot. Fekk na jigéen moom ku ne xam ne ñett yi islam mooy seytaane mooy noonam, te seytaane ak xaalis mooy noonam, te loolee nag ci la koy fiiree. Lu ci bëri gis nañ ko. Yooyu nag bokk na ci yi nga xam ne moo gën a déstabiliser suñu société, moo ko gën a yàq, mooy liggéey. Waaye nag di nga wax ne jigéen du liggéey ba faaw, ndax waxaan na fii bu yotu ko laaxulaan nañ sax ci kër yi, bu mënee am, bu mënta ñàkk nag ba ñàkk am. Waaw kay, léegi nag kon nekkatul lee xiyaas laay wax nag. Xiyaas mooy man ñàkk am na, kon ku jigéen war naa mën a liggéey. Bu liggéeyee nag loolu nag foofu la mbir am, ndax moom li mu yor moo ko moom. Am na yoo xam ndax li mu yor moomu ko, foofu la mu nekk. Li mu yor bu ko moomul it am na ci maslaa gu mu war am ci biir kër gi, mooy liggéey ba noppi Jël lépp def sa poche, sa borom kër di la dundal. Loolu bu dee ci wàll li mu wax wooy du luy rafetal ab sëy, du luy rafetal ab sëy. Kon loolu jigéen ñi war nañ xam loolu ci loolu nga xam ne ci yoon sax mos naa ko wax fii ne jigéen ji su liggéeyee comme borom kër moo koy jox ndigalal génn, ndax du génn, ndax su génnee ci lu dul ndigalal borom kër lañ la wax, nee na su boobaa day am merum suñu borom. Kon moom bu génnee ci ndigalal borom kër ba ko mu liggéey, bu ñëwee war na koo mën a jox, bu ko joxul salaire waaye mu xam ne moom lii lay am ak lii lay bokk, mu bokk moom kër gi. Loolu moom nga mën nga wax sax, wax nga sax droit la, waaw, bokk moom kër gi. Waaye du jël rek li muy def ko poosam di am ñu wax ne bu ko day takk beneen soxna. Loolu am na ci sañ-sañ. Xanaa dugg foofu rek mooy loolu dañ ko tànnaloo góor, mooy benn, ñaar wala ñett. Loolu alxuraan bi ñu ko waxee mooy tànn loola, dañ lay tànnaloo. Alxuraan forcé kenn ci takk ñett wala ñeent wala juróom. Ñu jeexal na nag ci benn bunt boo xam ne waaye wax ne jaa Penn Jóob. Penn Jóob maanaam mbokk la woon ci Sëñ Tuubaa. Dafa waxoon sëñ bi na ko dénk. Mag la woon ndax soxna sëñ Ibrahima Mbàkke la, muy rakki Seex, rakk Maamoor Anta Sali. Mu ne ko dénk ma, mu doon ko dénk nag ne way yii di ko wax ne ko ma jël ci ay baat rek daf ko baat yi jeexale ko wax ne jigéen de waay suma zawja radiya an zawji radiya anhuma biha bi ni'ma amma lam yarda anha abana fa laysa yarda anha sarmada. Mu ne ko jigéen de su ko borom këram bi ragal yàlla gërëmee, nee na moom day su boobaa dana am gërëmal yàlla. Waaye nag su ko borom këram bi ragal yàlla gërëmut nag ci boppam, nee na moom day su boobaa nag dana perte. Gis nga kon mu ne jigéen ñi seen jihaad mi ngi nekk ci diggal seeni borom kër. Xam nga ne wax nañ ne 1000 tiyaaba jigéen su fóotalee borom këram dana ko am ci fóot gi muy fóotal borom këram. Waaw, ci fóot gi mu koy fóotal. Wax ma nag fóotu machine, waaw, d'accord, am nga moyens yi, d'accord, ba mën na ko remplacer sax, ndax am nga moyens yi, yaa ngi liggéey, bala neex nga yow. Waaye essentiel jamono moo yegg foofu. Kon bëri na jigéen ay waajibaat yu bëri yu muy def ci sëy yoo xam ne mooy jihaadam, mooy jihaadam, mooy jihaad. Jigéen jihaadam mi ngi ci fonk ndigal la borom këram. Addis ba dafa wax ne jigéen su jullee juróom, woor weeru koor, natt asaka, nee na nag ci boobu nee na am ngërëmal borom këram dama àjjana. Yaa nii soo peesoon ab balance, lii may wax nag fiq la, jëfi jigéen ñu baax ci diine, julleeg woor yëpp nga teg ko nii, nga teg ni mu defa seq borom këram, loolu julli yi woor yi ëpp ko, maanaam jigéen jooju amul sens. Moo tax mag ñi buñ tegee jigéen di naan nañ su ndax gërëm na ko, a ñaan yaa dafa dégg ak topp. Ah, lépp loo xam ne nag manqué na ci man la. Ah, li ñaan yàlla dafa dégg ak topp suñ si liñ bëgg ci ab sëy, ah, yombul. Waaye yàlla na ko yàlla defal. Rabbana atina fi dunya hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xassayid TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee. Tey bës j'aime bi, di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.